Nag mooy bu njëkk yaayu Sadio Mané nag di wax ci kanamu taskatu xibaar yi. Moom nag mi ngi remercier di féliciter ñi nga xam ne ñooy gaynde yu Sénégal yi.
Kabiri coupe sika iko Sénégal gagneta ngo alhamdulillah rabbil
Coupe bi Sénégal jël na ko, damay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax tamit, ndaxte Sénégal musul jël Coupe d'Afrique, tey jii mu ñëw jël ko, kon dinañ ko sant bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu tamit maa ngi félicité bu baax a baax sama doom yëpp. Sadio sama doom la, ñeneen ñi ci des ñëpp ñu muy football ndool tamit samay doom lañu. Maa leen di félicité, di leen sant bu baax ci li nga xam ni moom lañ def ba permettre Sénégal tey jël coupe li daal. Di tamit rafet la bu baax a baax mobilisation bi nga xam moo am ci seen ginnaaw yëpp, muy Casamance gi yëpp di Sénégal, foo dem ci biir réew mi nit ñaa ngi mobiliser wu topp ci ginnaaw gaynde yi. Kon daal tey jii awma lenn lu may def lu dul remercier leen, te remercier tamit bu baax a baax njiitu réew mi nga xam ni moo leen teg ci condition bañ mën a dem ba ñëwaat indilaat ñu coupe bi. Kon daal maa ngi sant ñëpp, di sant waa Casamance, di sant it waa Sénégal bu baax a baax a baax ci jàppale bi.
Casamance, Sénégal.